Waaw, loolu la rek.
Ñu gis que bi Pokola gisee ne déglu na la tuuti, mosulaa ñàkk a déggal sax, mais bi ñu gisee ne concentré wu nga ci 100 %, gars yi gis nañ changement.
Waaw, man da ngay régler rek, ñu ànd ci dëgg. Mënuñoo ànd sa yoon, ma jël sama yoon. Doom nga rek, maa la jur. Waaw, man maa la jur nag te dooma të nag. Ndax maa la jur. Waaw, da ngay nekk ci yoon. Ñu ànd ci yoon. Voilà.
Parce que dama gis loolu, dama ci xam dara moom, ndax dama fi ñëw.
Dëgg la.
Wax ak moom, mais ñu ngi ko yuuxoo keroog sax, dama jël dañ ne ko: "Hey, taxawal wax ak kii, kii sa nijaay la."
Waaw, man nit damaa bëgg nit, ndax man nit ñi dañ maa jox cër.
ma gis ne yaa ngi koy
Te cër delloo cër la. Waaw, loolu la rek. Boole si nag léegi mooy mairie Parcelle de.
Pokola.
Waaw.
Fal nañ ko ko.
Ah, daa ñaata nit la fa daa fal nan ko ko de. Xam nga man fal naa Modou Lo ne mooy mairie Pikine.
Pikine, waaw.
Waaye Pokola Balde tamit mooy mairie Parcelle. Ñaata la fa daan? Ñaata nit la fa daan?
Ah waaw.
Ñaata nit la fa daan?
Waaw, mi def na fa de.
Ah, def na fa ñett.
Waaw, def na.
Léegi nag mooy mairie Parcelle.
Mooy maire bi.
Te waaw, Modou Lo mooy mairie Pikine. Waaw.
Mais jàppoon nga ne dina yombe nii contre Talfa ak ni coow li bare woon kumba?
Wax jaa fa nekk. Ku weet xam sa bopp. Voilà, wax jaa rek moo fa nekk.
Mais yow amoo woon ci benn pression?
Waaw, ku am pression dina lamb li ma lamb.
Waaw, yow keroog moom.
Oh.
Keroog am na ku ma laaj ne ma ne ko Kumba daal boo ko gisee stade sax ci mukaay Pokola bu mu la bett.
Bu mu bett kenn. Benn bés day ñëw rek ma defee ko noonu. Waaw, bu mu la bett.
Mais ngeen jóge ci Talfa, léegi gis na guy gi mi ngi wax, mi ngi wax, ñu ngi jël naa paata léegi mu ne guy gi bu ñemee na ñëw, da ngay ànd keroog.
Bañ a ànd, xanaa du dañuy wut xaalis.
Guy gi.
Barke yonente bi, lu ñuy ragal ci guy ak Pokola, li muy xaar ci guy gi?
Ah, Kumba, guy gi duñ bàyyi ba ci kanam.
Doo xoo góor a soog sax tànk woote na ne nan ko jox Pokola.
Góor a soog mel.
Waaye moom defu fee dara. Mënoon naa ngemb jarbaatam. Def ni ñoom Ama Balde def ak ñu Paate Balde def ak ñoom Demba. Ñu ngemb jarbaatam mu daan. Moo gën muy jël revanche bi, revanche bi du neex.
Moo góor a soog.
Waaw, loolu neexul. Ma mënoon naa jàppale jarbaatam. Bañ na ba ñu daan jarbaatam muy ñëw naan nan ma jox Pokola Balde. Na jàll ne na jàppale jarbaatam moo gën. Comme ñoom Ama ni ñu def ak ñoom Paate Balde, ñu def ak Demba Balde, jàppale seen jarbaat, na jàppale jarbaatam boobu. Waaw.
Kon guy gi pare ngeen?
Pare nanu, ku ñëw pare nan. Ku ñëw pare. Ah, yow damaa bëgg a dëkk ci benn pantere bii ma dëkk nii rek, pourquoi?
Du yoon.
Ah, du dem bëre ji am xaalis nag mu lijjantil ma benn gaale, ma dem dëkk ba ngeen ma fay fekk. Loolu dong laay ñaan sunu borom, te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ko Yàlla dégg.
Amiin. Tey nag ñu ñëw ci Ama, sa rakk, sa doom.
La ñuy bëre yow ak respect.
Fulla ak fayda ak respect.
Respect, waaw.
Waa Parcelles ñu ngi leen di dégg, ñu ngi sànni ay picc, léeg-léeg ñu sànni ay xeer.
Ñu sànnee xeer fekk ñu fi. Loola ko. Waaw, boo nu sànnee xeer bu ndaw, birik lañ lay sànni.
Ah.
Barke Yàlla.
Tey nu Ama di waaja?
Waaj comme ni mu daan waaja rek. Waaj comme ni mu doon waaja, taxawu ci boppam, wane jom ak fulla ak fayda. Man loolu laa ko sax sant, ndax làmb du ay caaxaan. Làmb du ay fo.
Parce que Mi ngi koy jéem a déstabiliser, ne ko li la daanoon mi ngi fi ba tey.
Fi ñu toll. Loolu moom la ko daanoon moom mënu koo daan. Moom na lijjanti boppam, loolu dafa paase. Li paase dañ koy teg nee, jublu ci lu bees lii de xew. Waaw, na lijjanti bosam bii. Bu mu lijjanti bosu Modou Lo, Modou Lo mën naa daan keneen ku dul Ama Baldé, ah. Ndax nag moo ko liggéey nag, loolu si rek xam nga man léegi loolu sax laa xam. Mën na daan keneen ku dul Ama Baldé. Voilà.
Macha Allah. Kon daal tey face to face bi fair play ngeen woote ak jàmm.
Jàmm ak salaam daal, di ñaan ña fay ñay tamit nan ànd ak dal, ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, si alhamdulilah, bu kenn déconné. Ay déconné day yàq ay làmb. Boo wóoloo sa mbër, da nga koy ànd ak moom ci jàmm ak salaam, ngeen bañ a déconné, bañ a xeex. Loolu dong la, waaw.
Ba le 16.
Waaw, wala 16.
Le 16 doy na waar.
Yow loolu dina xumb. Laa dina xumb.
Le 16.
Le 16 rek.
Ban kumba la ñuy gis?
Beneen kumba. Beneen sar rabal ba nag laay génne la. Saamaar ba laay génne, saamaar ba.
Boobu waaw, alors mbër na ma ko. Boobu bu mu gaaw a génn boobu moom.
Ah.
Boobu bu mu gaaw a génn.
Booba dina génn de.
Ëpp naa def.
Ah, kon ban nan baax.
Def ci code ba ci kanam.
Acca bokk, bisimilah.
Ay ca moo ma waxoon waa Kër Fallaye, jigéen ñi sax ay gaynde lañu, waxuma góor.
Dan daan bëre ji, loolu moom ñëpp xamee nañ ñu ko. Ñun ay wa njàngaa lañu, boo ñu fekkee ñuy histoire suñu biir. Demal sa yoon.
Bu ci dugg.
Boo ci duggee, bu ñu ëlbati ko ca yow la ñu jëm.
Waaw.
Voilà.
Foofu laay duggee ci ñi bëgg a wax ci Ama ak Pokola comme ni nijaay ñi ci bëgg dugg.
Ci bëgg a dugg.
Ci diggante bi, comme ñu ne Ama nangul Pokola ni muy nekkee champion te lépp di benn. Paate wax na ci léegi.
Loolu de ku ko wax da ngay yàq sa wax.
Waaw.
Ndax Ama moo jur Pokola Balde.
Waaw.
Pokola Balde mën ko def lu jommal Ama. Koo man ñuy wax ñooñ danoo amul xalaat. Bu waree nekk champion, day nekk champion Pokola Balde, ndax doomu champion la, ndax baayam nag champion. Waaye par Ama Baldé ak Pokola, Ama nangulul Pokola. Ama moo jox Pokola mu lekk ba toll nii mu toll. Ba baayam deyee ba léegi moo yor ndayam, jël néeg jox ko ci biir kër gi. Moom xam nga lan la Pokola Balde war a def? Fay bor ba. De kii sax dafa yore sama yaay di ko dundal. Man nag naa fexe ne sama nijaay ji na ma delloo ko njukkal. Man loolu laa ko sant, sant ma ko leen sant ko ma diirante mbagg mooy la Ama di nijaayam di ndayam, bu naawee mu naaw. Kon nan lay diirante? Ñooñu ci wax noonu nan jël seen wax jooju fi ñu ko génne woon ñu dugalaat ko fa. Ñun xamuñu loolu. Ñun ñu war a ànd dañuy ànd, ñu warta ànd du ànd. Ñun ay wanjangaa lañu. Boo ñu gisee nii da ngay defee ne ñii ak nii, waaye koo ci laal li nga xam ne laal nga sa morom. Ñun noonu la ñuy dundee.
Waaye rafet na waaye.
Waaw kay, Yàlla baax na.
Kontaan nañu.
Waaye maa gën loolu la rek.
Ñu gis que bi Pokola gisee ne déglu na la tuuti, masulaa ñàkk a déggal sax, mais bi ñu gisee ne concentré wu nga ci 100 %, gars yi gis nañ changement.
Waaw, man da ngay régler rek ñu ànd ci dëgg.
Waaw.
Mënuñoo ànd sa yoon, ma jël sama yoon. Doom nga rek, maa la jur.
Waaw.
Waaw, man maa la jur nag te dooma të nag. Ndax maa la jur.
Waaw.
Waaw, da ngay nekk ci yoon.
Waaw.
Ñu ànd ci yoon. Voilà.
Parce que dama gis loolu dama ci xam dara moom, ndax dama fi ñëw.
Dëgg la.
Wax ak moom, mais ñu ngi koy yuuxoo keroog sax, dama jël dañ ne ko hey, taxawal wax ak kii, kii sa nijaay la.
Waaw.
Ma gis ne yaa ngi koy teg
Man nit damaa bëgg nit, ndax man nit ñi dañ maa jox cër.
Waaw.
Te cër delloo cër la. Waaw, loolu la rek. Boole si nag léegi mooy mairie Parcelle de.
Pokola.
Waaw.
Fal nañ ko ko.
Ah, daa ñaata nit la fa daa fal nan ko ko de. Xam nga man fal naa Modou Lo ne mooy mairie Pikine.
Pikine, waaw.
Waaye Pokola Balde tamit mooy mairie Parcelle. Ñaata la fa daa? Ñaata nit la fa daa?
Ah waaw.
Ñaata nit la fa daa?
Waaw, mi def na fa de.
Ah, def na fa ñett.
Waaw, def na.
Léegi nag mooy mairie Parcelle.
Mooy maire bi.
Te waaw, Modou Lo mooy mairie Pikine. Waaw.
Mais jàppoon nga ne dina yombe nii contre Talfa ak ni coow li bare woon kumba?
Wax jaa fa nekk. Ku weet xam sa bopp. Voilà, wax jaa rek moo fa nekk.
Mais yow amoo woon ci benn pression?
Wa ku am pression dina lamb li ma lamb.
Waaw, yow keroog moom.
Oh.
Keroog am na ku ma laaj ne ma ne ko Kumba daal boo ko gisee stade sax ci mukaay Pokola bu mu la bett.
Bu mu bett kenn. Benn bés day ñëw rek ma defee ko noonu. Waaw, bu mu la bett.
Mais ngeen jóge ci Talfa, léegi gis na guy gi mi ngi wax, mi ngi wax, mi ngi jël naa baata léegi mu ne guy gi bu ñëwee la ñëw, da ngay ànd ci loolu?
Bañ a ànd. Xanaa du dañuy wut xaalis.
Guy gi.
Barke yonente bi, lu ñuy ragal ci guy gi ak Pokola li muy xaar ci guy gi?
Ah Kumba, guy gi duñ bàyyi ba ci kanam.
Doo xoo góor a soog sax tànk woote na nan ko jox Pokola.
Góor a soog mel.
Waaye moom defu fee dara. Mënoon naa ngemb jarbaatam. Def ni ñoom Ama Balde def ak ñu Paate Balde def ak ñoom Demba. Ñu ngemb jarbaatam mu daan. Moo gën muy jël revanche bi, revanche bi du neex.
Moo góor a soog.
Waaw, loolu neexul. Ma mënoon naa jàppale jarbaatam. Bañ na ba ñu daan jarbaatam muy ñëw naan nan ma jox Pokola Balde. Na jàll ne na jàppale jarbaatam moo gën. Comme ñoom Ama ni ñu def ak ñoom Paate Balde, ñu def ak Demba Balde, jàppale seen jarbaat, na jàppale jarbaatam boobu. Waaw.
Kon guy gi pare ngeen?
Pare nanu, ku ñëw pare nan. Ku ñëw pare. Ah, yow damaa bëgg a dëkk ci benn pantere bii ma dëkk nii rek, pourquoi?
Du yoon.
Ah, du dem bëre ji am xaalis nag mu lijjantil ma benn gaale ma dem dëkk ba ngeen ma fay fekk. Loolu dong laay ñaan sunu borom te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ko Yàlla dégg.
Amiin. Tey nag ñu ñëw ci Ama, sa rakk, sa doom.